Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey la jeudi 30 janvier 2025. Am contentement ak mbégte bu rëy dellu soit ak yéen seen actualité, defal leen lu ñuy wax round up de l' actualité. Démb ñun ñëpp dégg nañ décision yi nga xam ne njiitu jëwriñ ni jël nañ ko jëm ci lépp li nga xam ne dafa dem ci lu ñuy wax rationalisation des dépenses de l'État, rawatina gouvernement bi nga xam ne moom la jiite. Moom nag deful lenn lu dépoussiérer benn décret bi nga xam ne fii la nekkoon, buy organiser lii nga xam ne moom la ñuy wax les missions à l'étranger de suñuy diplomate. Parce que xam ngeen ne ci réewum Sénégal, bambulaa dafa yàgg am ci lépp li nga xam ne dafa yitteel moomeelu état, parce que mentalité bii nga xam ne wala culture bii nga xam ne moom la Sénégal bi am, rawatina fonctionnaire bi, maanaam lépp luy moomeelu état amu ci tekk, amu ci tey, mooy maanaam da ciy xuus, da ci xaabaabal na mu ko neexee, mooy da ciy sëq, di ci mëq. Ba tax na daal léegi lépp li nga xam ne ay mission à l'étranger la, ya nattal nañ ku nekk lan ca war a dépenser ak lan mooy sa place jëm ci tukki yi nga xam ne dañ koy amal ci avion. Leneen li nga xam ne jël nañ ko comme décision bu tukkee ci conseil des ministres, yitteel na nawetaan ak fitna bi nga xam ne da cay juddu. Xam ngeen, ñun ñëpp xam nañ ne nawetaan la ko taxoon jëkk mooy nawet, maanaam période des grandes vacances, pour maanaam di canaliser jeunesse bi sa lañ daan amal ay activités sportives ak culturelles. Waaye léegi mbir mi doonatul nawaan, mooy nawetaan, mooy maanaam dafa nekk li nga xam ne amul sax saison, du tëj du tëjji. Et pourtant lii nga xam ne mooy championnat national bi, muy basket, muy football, muy lépp, dafay tëjji tëj. Waaye nawetaan kot mooy activité bi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy président ONCAV yi, ginnaaw bi nga xamee ne gis nañ ci ay teraanga yu bëree bëri bëri bëri, mooy maanaam ay dividende ak ay koppar yu bëree bëri, ba tax na ñoom bëggatuñ koo àppal, ak désagrément yu muy indi ak fitna bi muy jur ak yàqute yu muy indi yépp, ñoom xalaatuñu benn yoon. Lii mooy le mal de l'Africain, maanaam l'Africain dafay nekk ci benn mbir muy dox, mu ci gis teraangam, au lieu mu xool nu mu koy améliorer, au lieu mu xool nu mu koy ñoŋalee, déedéet. Comme dès l'instant moom mu ngi toog di lekk rek, mu ngi toog di am teraangam rek, mbir mi nu mu mel na mel noonu 100 at, yoonam new ci. Parce que depuis presque dans les années 60 bi nawetaan juddoo ba léegi, ba en 2025, ñii nga xam ne ñoom ñooy njiitu ONCAV yi nekk ay intellectuel, seen xel demul benn yoon si nu ñuy organiser, suñu ñoŋalee mbir mi, suñu koy ñu koy fexee ba mu gën a perfectible. Parce que dundu aar doomu aadama booy dund, da ngay gis ay gàllankoor, da ngay gis ay jafe-jafe, da nga koy surmonter, di ci saafara, comme ça ngay avancer di yéeg ci ay level. Waaye nga nekk ci benn mbir pendant presque 30 ans, mbir mi na mu mel soppiwoo ci dara, noonu nga ko bàyyi di encaisser li ngay encaisser. Lii mooy mentalité africaine. Léegi nag xam ngeen état du Sénégal jël na décision ubbi benn comptoir buy jëm ci or bii nga xam ne mooy tukkee ci Sabodala pour suñuy bijoutier, ñoom tamit mun caa am seen wàll. Ci beneen wàll bi aussi, kii nga xam ne moom mooy le DG de la SNHLM, secteur du BTP mere nañ ko, parce que dafa am projet de construction de 25 000 logements yi nga xam ne nee nañ ay nasaraan lañ ko jox, te gouvernement bi moom moo théoriser lu ñuy wax la préférence nationale, mooy maanaam dooleel lii nga xam ne mooy suñuy champion locaux. Ñoom mënuñu comprendre projet bi nga xam ne ñoom am nañ expertise bi, am nañ expérience bi, ñu beddi leen fi, dem jël ay entreprise étrangère jox leen ko. Ba ñoom ñu ngi yëglu di wax ne kii nga xam ne moom mooy Bassirou Kébé na xoolaat mbir mi nga xam ne amal na ko. Léegi nag xam ngeen ne actualité bi li ci gën a fës mooy li xew ci diggante Rwanda ak RDC bu République démocratique du Congo. Démb président Félix Tshisekedi jël na kàddu gi. La mu xam ne mooy maanaam moom ak armeem dinañ récupérer waare centimètre carré bu réewum RDC. Waaye mbir mi du woon foofu, parce que réew bu toll ni RDC ak lii nga xam ne Yàlla may na ko ci alal ak koom-koom ak ressource ak yépp, mënul fexe ba am une armée digne de ce nom, muy dem di jëli ay mercenaires roumains, di leen fay ay 10 000 dollars, ay maanaam ay presque 4 millions xawma, pour ñëw di leen xeexal. Ñooñu ñëpp wéer nañ ngànnaay. Li ci gën a garaaw mooy soldat République démocratique Congo ñu bëri sax xeexuñu, maanaam ñoom dañ leen di jox ngànnaay, jox leen équipement, ñu dem jox ko rebelle yi. Loolu nag dafay wundal benn mbir: nit bu amul motivation, nit bu amul li tax moom muy xeex, ak loo ko mënta jox du xeex. Te loolu noonu ñii njiitu Congo yëpp dañ ca lajj. Léegi nag dafa am benn kàllam bi nga xam ne yàgg nañ ko di wax, te man mii théorisé naa ko fii ci yooni yooni yoon. Dañoo wax ne L'Afrique est l'ennemi de l'Africain, mooy maanaam nit ku ñuul moom mooy noonu nit ku ñuul. Wax naa ko fii démb, dañuy faral di wax ne maanaam waaw, Sénégal, Afrique bu tardé, français yi la, colonisation la, esclavagisme, impérialisme la. Ñun ñu nekk di woy boobu ba léegi, chaque jour ñuy wax waaw, nasaraan si moo tax, occidentaux yi ñoo tax, américains yi ñoo tax, français yi ñoo tax. Ma ne leen lépp li nga xam ne moo ñu dal, ñun dañ caa am benn wàll bu am solo, wàll bi ci gën a rëy, ñun ñooy borom. Te damay tàmbalee ci esclavagisme. Wax naa leen ne tubaab yi benn mbir lañ découvrir su ñun boobu ba léegi sontuñu. Lépp li nga xam ne dafa yitteel der bu ñuul, tubaab bi du tilimal ay loxoom, tubaab bi du saltel ay loxoom, parce que xam na ne ñun sunu noon mooy maanaam la nga xam ne fa lay sukkandiku pour am lu mu bëgg si ñun. Xam na ne ñun soppantewuñu suñu biir, xam na ne ñun buggantewuñu suñu biir, xam na ne bu ñuy wax mbañeel ak noonoo, Afrique la fekk baax. Ci loolu kot la tubaab bi di jaar. Damay joxe exemple bi esclavagisme commencé, ñan ñoo doon xeex? Suñuy maam ñoo doon xeex seeni biir quartier beeg quartier bale wala village beeg village beeg, ñu dem teg loxo ña nga xam ne seen i dëkkandoo lañ, seen mbokk lañ, parce que benn askan lañ, ñu jël leen yët leen tubaab yi. Bu ñu ñëwee ci lii nga xam ne moom mooy colonisation bi, c'est la même chose, c'est répercuté. Maanaam ñi nga xam ne ñoom la tubaab bi doon teg, ñoom ñooy fitnaal seen i naataangoo, ñoo leen jëloon di leen dóor, parce que ñoom tubaab bi jël na leen ne leen yéen a fii chef, yéen a fi nekk. Xam ngeen ne Cheikh Omar Diagne wax na ne maanaam tirailleurs yi ay traître lañ ci benn fànn la à part lii nga xam ne def nañ leen ko wala guerre bi nga xam ne amal nañ leen ko. Lu ci bëri seeni comportement jëmale ko seen askan dafa nekkoon benn comportement bi nga xam ne répression moo faran am, mooy maanaam ñoom dañ doon suivre lettre mot et lettre, maanaam ci léegi nga xam leen ko doon digle, te ñoom ñu bokk ak ñu ñuy lor seen maanaam ñu bokk lépp. Ba tax na lii nga xam ne moo ñu tardeel ñun africains yi, bokk na ci lu ñuy wax li ñu tere avancé mooy ñàkk booloo, ñàkk juboo. Xam ngeen dañoo way unité africaine yoo xam nga Ismaïla Lo moo ko way, jàmmu Africa mooy nañu booloo. Booloo boobu noonu mooy noonu bi nga xam ne mënaguñ koo maanaam dépassé, mooy mënaguñ koo matérialiser, mënaguñ koo mandargal. Li laan bëggoon indi comme actualité, seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon.